Bokk ya sànni ko ca teen ba. Sëñ Tuubaa nee na su génnee dem palais, gouverneur réew ma adopté ko, c'est grâce à Seydina Muhammad. Ñu man ma nee ko ba dugal ko kaso. Sëñ Bamba nee na su génnaatee dellu palais doon gouverneur boole ko yonent, c'est grâce à Seydina Muhammad. Ñu ni Mbàkke bindal, mu ne bil muntaxa ka teen ba arajal man naanu Yusufu min jubbin wa min kaydi man anha tada walama kasoba bil Mustafa arajal man naanu Yusufu min sijnil matini wa min tilkal xiyaafati sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi tudd Daawuda, borom Tuubaa nee na dadaa jàpp weñ ñii di ko liggéey ay mbubbi koŋ ak i dàll, waaye weñ nooyul ci moom, ci barke Rasulullah li ko mën a lekk. Suleymaan dadaa war ngelaw di dawal. Sëriñ Tuubaa nee na ngelaw nangulul Suleymaan, ci barke samaam la ko war. Barke bindal mu ni bihi uliina li Daawuda alxadiidu bihi wa Suleymaana tasxiiran kama fuhima sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Bamba nee na yonent bi tudd Yunusa, jën wi da koo wan ne Yàlla yebal ko profondeur 40 jours. Yow ma asura Yàlla ni ko demal gëx ko ca tefes ga, mu gëx ko ca tefes ga, yaram wa rocc ko, mu saxalal ko garab, mu upp ko, mu mel na mu meloon. Sëñ Tuubaa nee na ci barke Sayyiduna Muhammad wa saahibu nuuni lil mawla tajaafa najaa bil muntaxa fatanaxa kulla ummaati sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Bamba nee na bu Moussa xaree baxru Kalsoom jàll Firawna la, c'est grâce à Rasulullah. Isa suñ ko dàqee ba war koo jàpp daaj ci croix bi, Yàlla jël jëmam dugal asamaan niroole ko keneen, ñu laaj kooka, ci barke Sayyidina Muhammad nabil Mustafa. Bahru Moussa kaana munfaliqan kama bihi ruuhu Isa li sama isama sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du sama kullu nabiyyin wa rasulin yatba'u xalfal wasilati huwa al-mutabba. Sëñ Tuubaa nee kii may wax ku njort ni jigéen mës naa ëmb mbaa mu jur ku mel ni moom, sa xel ngi kàcc. Laqad maana man zanal muqaffa muhammadan yuhaaki walidan xat mada aw suyulat. Mooy première bi. Deuxième bi mooy nga doon Baay Faal. Te yow sax Baay Faal daa copier Cheikh Ibra Fall. Xam nga lu tax? Moo gënoon a civilisé ci góor ñi. Ma ni Cheikh Ibra Fall gënoon a civilisé ci góor ñi.
Xoolal li muy wax ci Sëñ Tuubaa ak Yonent bi salawaatullaahi salaamu alayhi, yéen ñëpp neex na leen, mais boo xoolee li muy yor ci loxo bi dafa tuuti par rapport ak ñun ay murit lañu.
Waaw.
Dafa tuuti te moom woowuñu ko téléphone, soññ ko, joxuñu ko avance ko bi dem du ma ko yeewi.
Waaw.
Te li mu def bëggal sëriñ bi rek ak wóolu ko ak dénk ko boppam moo tax mu def ko. Ñun ñoñ sëriñ bi nañ ko neexal ngir sëriñ bi.
Li mu wax ci sëriñ bi sax, li mu wax ci Sëriñ Touba neex na ñëpp, waaye li mu wax ci Cheikh Abdourahmane Fall Tilala nag pour ñun la.
Waaw, kon nañ ko neexal sëriñ. Dafa am seede bii rek laa bëgg a def, joxaat Saliou micro bi. Mbay Grand anam dafa am góor gu tedd gu fi ñëw, ñu nag xamuñu ko, mais moom xam na sëriñ bi. Dafa ñëw yendu fee jàng alxuraan, yendu fee jàng ay xasaay ba guddi bi ma yegsee ci baas bi, mu ñëw di am lu muy wax mbay mbay ko kii jëwriñ bi. Mu ne ma ñaanal, ma ne ko yaay ñaan, mu ne ma yow yaay ñaan ndax yaa yenu bagage bi. Bi ma ñaanee ba noppi, mu daal di jël lii alxuraanu karim la ak ay xasaay, daal ni seen waa ji nga xamu leen ko, waaye bu leen yàkkamti. Mbay gannaaw anam bi waay dégg leen ma rek daal fee la woon, fee lan taxaw, daal ni seen waa ji nga xamu leen ko, waaye bu leen yàkkamti. Man nag xam naa ko, Cheikh Rafal wan na ma ko. Waaw, jërëjëf. Daan ni jërëjëf bu daan ni ah daan ni lii nag bu ñëwee na ngeen ma ko joxal. Ma daal di génn ci sama jiba addi di ko jox, mun ma téye ko, bu ma ko jox loolu indiwu ma fi, ndax lii moo yàq àdduna. Daal ni ma ñaanal nga ma rek doy na. Kon lii yëfi sëñ bi, sëriñ Mor jox ko si ba baal ma dimbali ma ngir sëñ Tuubaa. Waaye dama yeggali lii rek, dama koy nettali la, baal ma, dama koy nettali rek, ndax sëñ Saliou Samb mi damaa jógoon pour ñu neexal ko. Neexal bi mooy moom tey laa koy doog a woo ci guddi, kon kooku du conférencier bu ñu jël.
Tey ci guddi laa koy doog a woo, sama xarit la. Mais moom am na fu la ju toll ni bu dul woon li ma soxla du ñëw, man xam naa ko, sama xarit. Te buy dem du ma ko yeewi, mën naa ko bañ a gunge. Kon li mu def loolu war nañ koo wax. Ñett nag laay nuyu, ñett joxe rajo sëriñ bi. Kon ñun xamuñu la, mais góor bu baax boobu fi ñëw moom xam na la. Wax nañu la it nag kan lañu war a xam ci yow, loolu ñu ngi koy téye ndax loolu la ñu war a àndee.
La ilaha illallah.